Yeah, ladies and gentlemen, comme d'habitude, je vous dis welcome, bienvenue, dal leen jàmm dans votre émission Sénérap 7 sur Sénégal 7. Ya tey nag cocktail molotov la ñam fii. Ah, comme tur bi mu koy waxee, tey dañuy dalal ñetti ndaanaan. Man woowetuma leen ay révélation parce que carrément ñoom wane nañ seen i preuve li ñu mën ci game bi. Ladies and gentlemen, jaaroon na fi, toj na fi, Wizi Kana. Wizi Kana, siaaral internetu Sénérap 7.
Hi Guys, bëgg naa leen bu baax, xam nga.
Kana bi yow.
Wizi bi Kaana bi yow. Maa lay bëggee, Malick.
Waaw.
Di bëggee sama gars yi.
Mais yow sax yow sax laay bàyyi nga dugal sama gars yi, puisque yow jaaroon nga fi, yow instant yaa yow tey yaay sama assistant si émission bi.
MVP, dugal sama gars yi. Non, nice, maay sa assistant, mooy cool, Waaw, mooy baax.
Yeah, présentel présentel ñu fi nekk.
Léegi maa leen di bëggee. Di bëggee ñi nekk ci ginnaaw tamit, xam nga. Di bëggee Bouki Gang. Di bëggee sama manager. Di bëggee tamit sama label Risketch Music. Yooyu. Yeah, sama gars yi
Léegi dama lay bàyyi nga présenté. Non, yow laay bàyyi nga présenté leen déjà.
Dama leen di présenté léegi. Tey ñu ngi leen indil yeneen ñaari ndaanaan.
Waaw.
Moo di Blm Pro ak Ouzik Buzz. Waaw, ñu bàyyi sama gars yi ñu nuyoo.
Ñu nuyoo,
Kenn ki mi ngi jógee ba Mbour. Keneen ki moom mi ngi jógee ba Kaolack. Ñu ñëw daal fas yéene teewal waa Tasaare, xam nga, mooy loolu noonu.
Kaolack, waaw. Tasaare fii, quoi. Yëngal.
Aja Blm Pro, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Blem, bismillah.
Sama boy la, sama boy la. Merci beaucoup boy, sama ci présentation bi. Yéen gars yi, comme gars yi nga xam ne xamuñu ma, xam nga, c'est Blm Pro, boy bu ndaw, rappeur bu mag, yaa ma gën a xam, bandi lyrics man, le professionnel. Waaye comme ni ma koy waxee, borom roof tàngoor.
Borom roof tàngoor.
Di nuyu Malick. Ak waa Sénégal set yëpp. Di nuyu sama gars yi ma fi àndal. Men Ouzik Buzz. Waa wab bi yëpp ak Wizi Kana sama fils. Di nuyu sama gars yi. Di nuyu ñëpp, waa OGT yëpp. Sama fans yi nekk fépp fépp si àdduna bi, Sénégal tout, yaa ma gën a xam bra.
Bang bang. Ouzik Buzz.
Jaajëf gars yi, Ouzik Buzz la, xam nga. Tey ñun ñoo nekk nii woo, maa ngi nuyu sama gars yi. Wizi Kana, Blm Pro. Rappeur yu mag yi, maa ngi leen di bëgg bu baax. Di la nuyu yow Malick si invitation bi, xam nga. Di wax gars yi tey ñoo ngi fii nii Sénégal seet quoi. Jaajëf.
Ne ko tout ça.
Tes.
Yeah, ladies and gentlemen, xam nga déjà gars yi présenté wu nañ, mais man dama gënoon sax, dama bëggoon au moins su fekkee ku si nekk mën nañ wax, mën na wax aussi gars yi tënk rek moom la kan su doon présenté boppam pour grand public bi quoi.
Yo.
Ñu commencé ci Blem.
Oui, gars yi. Waaw.
Déjà man déjà gars yi xam nañ que ne yow yaa ngi woon ba final Hip Hop Feeling. Peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne loolu rek lañ xam ci yow. So soo doon amaat leneen loo ciy yokk pour gars yi gën a xam Blem fan la jógee, Blem tëbul tëbul tëb rek jéggi saa yi ñu gis Blm Pro.
Être bref et simple, Blm Pro, comme nu ma koy waxee si émission yëpp lu may yi may jaar. Xam nga, Blm nekk na artiste boo xam ni gars yi si compétition lañ ko gën a xamee quoi. Waaw, j'ai participé pas mal de compétition, xam nga, lu mel ne ay Lorof Taaj, Këf Mic, wane sa talent, suñu talent. Xam nga, 18 ans and trap. Dakar ngay saay fa.
Li gars yi daan mbappat nga, mbappat nga quoi.
Waaw, mbapat nañ si game bi. Xam nga, participer nañ ay concours yoo xam ni rajo la, am na yoo xam ni sax li may wax gars yi jorul ñu koy citer quoi. Voilà, parce que lépp loo gis rek si àdduna jaar-jaar day am quoi. Def nañ lu ñu waroon def yëpp. Bien vrai que ni gars yi si Hip Hop Feeling lañ ma xamee. Xam nga, te di shout out man mu mel Fata. Nga xam moo doon daw 2S ren. Ma participer si, xam nga, dem si ba final, xam nga. Mooy loolu. Actuellement tamit maa ngi flow final. Mooy flow, xam nga, le 25 décembre la mooy final bi. Xam nga, Blm tamit jaar si ay rap tak yu rap wolof. Xam nga, ay pas mal de projets yoo xam ne gars yi teg nañ ko fii. Ak bi bu ma mujjee nekk nii, nga xam ne mooy projet bu dóob bi. Mu mel MBT teg ko. Nekk woog maag sama gars yi, xam nga, nga xam ne après dañu war a tasaare Sénégal. Muy cocktail molotov bi. Mu simple daal.
Tasaare fépp
Waaw, loolu mooy jaar-jaar bi.
Yeah, Ouz.
Yeah, man Ouzik Buzz, mën naa wax benn artiste la jóge ba Kaolack, xam nga, ñëw basé wu fii nii Dakar, xam nga, pour wane lu nga xamante ne ni moo nekk si man. À part loolu, jaar naa si ay compétition, xam nga, am naa ay trophée, xam nga. Gars yi ñu ma gën a xàmmee nag si ay sayfa la, xam nga, lu si mel ni sayfa rap olof moo raw, compétition team rap Galsen, xam nga.
Cypher, Rap Wolof moo raw, yeah.
Participé naa si pas mal de sayfa yoo xamante ni gars yi xàmmee nañ ma si bu baax a baax. Sinon maa ngi si sama ay projet, xam nga, comme lii nii projet bi ngay gis nii tey, ñoo ngi si yeneen affaire tamit.
Projet bi, Ak yeneen projet aussi, quoi.
Maa ngi sama projet bopp, xam nga. Gars yi bàyyi nañ ñu xel bu baax si game bi, yaa ma gën a xam. Waaw, ñoo ngi ñaan affaire yi gën a jëm kanam
Affaire yi gën a jëm kanam, incha Allah. Yaa Wizi Kana.
Yeah, Wizi Kana moom nii. Xam nga, benn artiste Mbour
Mu doon loo xam ne da ko bokk ak Blm Pro aussi.
Voilà, Blm Pro kii.
Yéen dafa mel ne yéen ñaar loolu tax ngeen mel ne ay wujj quoi, dafa mel ne ah.
Blm Pro ñoo bokk koñ kii.
Yéen a bokk koñ.
Kii waaye kii la 2015 bay nekk liiral lañ doon ànd bay dem ba gàllem.
Mu ngi nekk booy bu ndaw
Di improviser.
Di improviser.
Dem gàllem di ko fekk.
Ñëw sama
Nekkul tey wax gars yi que ni.
Donc
Du tey quoi.
Waaw, Wizi c'est un frère.
Yeah, hip hop boolewuñu quoi.
Nekkul que ni ay hip hop moo ñu boole. Ñun ñoo bokk saay.
Yéen a bokk Yéen a daan ànd dem football ndoo, daan wuti ay mango, genre business yooyu noonu quoi.
ñoo bokk lu ñuy représente. Ami, c'est un frère. Xam nga yaa ma gën a xam quoi.
Yeah, mooy loolu.
Mais soo leen amee beef du yomb de.
Gars yi dama leen àtte ba sonn.
Parce que da ngeen xamalante quoi.
Kii bu ñu amee problème dañuy dem gàllem ñu réglé ko après.
Damay àtte ba sonn.
Kii non, suñu biir kay xam naa ne du ay affaire de game ak ay affaire de.
Non, du affaire de game.
Kay xam naa li ñu koy réglé mooy ma ñëw taxaw. Mu xam ne man maa ngi taxaw boo tamit mi ngi taxaw, ñu gérer suñu biir.
Après ñu dem.
Voilà.
Après yeah, bismillah.
Mooy loolu, yeah. Maa ngi nii comme nu ko sama gars yi waxee, man tamit mën naa ne bu dee ay compétition, sama carrière ñaari compétition laa mës a def. Jël final yi. Après toog continuer yeneen business. Ñoo bokk ci benn cypher moo di Rap Wolof moo raw. Mun naa ne après Rap Wolof moo raw.
Muy saay boo xam ne yéen ñett ñëpp yéen a fa.
Yeah, te avant cypher bi maa ngi doon def ay série comme Mbaaru Bukki. Tey mun naa ne waaw, mun naa ne gars yi xam nañ Mbaaru Bukki.
Mbaaru Bukki.
Tu vois. After mooy loolu ma ñëw ci Rap Wolof moo raw. Tasaare xam nga ñëwaat def ay affaire, ay Cité de Dieu.
Cité de Dieu.
Di waaj tamit ay projet. Waaw.
Ñëw indi projet bii nga xam ne yéen ñett yéen ko bokk.
Voilà, ñëw indi wob bi, xam nga MBT contacté ñu ñëw ne.
Déjà di ko nuyu au passage. Déjà commencé woon na si benn pokaleeru moo Matadi. Link bi, job bi pour ñëw ko leen pour teg projet bi, déjà nu mu demee à la base?
Yeah, bon, man déjà MBT daf ma call quoi bi sama projet yeeg yooyu génnee. After xam naa, xam nga rek, comme nga gis comme tey bu doon football, ah, nga jékki-jékki gis benn joueur bu aay, nga ne xaar ma jël ko, sélectionné ko, mu bokk ci sama équipe pour benn match ak yooyu noonu quoi. Comme noonu la demee, saa yi gis ma ma def benn ay business. Call ma ne ma damaa bëgg nga ñëw participer ci sama benn projet moo di défi 2 bi. Ah, ma bëggoon nga seet ko yow ak Belem ak Ouzi. Bu ma ko waxee sax man déjà.
Yow déjà Da nga free.
dama waaw, dama free quoi. Ma ne voilà, ma ne xam naa ñu ma koy bokkal. Ay ndaanaan lañ quoi, xam nga voilà, te affaire bi dina nekk lu nice.
Xam nga leen quoi.
Du coup ma ne ko anyway. Après noonu la demee quoi, ñu job ci. Ñu taxaw si.
Léegi Blem, déjà job bi ak koo xam ne peut-être yéen a passé ndoo seen enfance, ngeen daan yàgg, xam nga, rêvé sax, xam nga, peut-être yenn yi nii ba instant bi nii suñu borom dogal ko ngeen toog nii ci ay plateau wala nekk ci ay projet, loolu qu'est-ce que ça lu mu lay def quoi loolu noonu?
Lu mu comme nu ko Wizi waxee rek, xam nga, parce que tey lépp lu may wax, parce que Wizi c'est un frère, lu mu ko yéenee loolu laa yéenee sama bopp, moom xam na ko. Bien vrai que bu ñu bokkul son sax, su ma gisee benn affaire dama koy woo, moom xam na lu may wax. Booy dama siy sonn quoi, damay dem ba ni kii comme man quoi. Man ni may sonnee sax si carrière am wala nu mu si soucié wu, man damay jàpp ni est-ce que booy bi sax mu ngi soucié wu noonu si carrière am quoi. Parce que bu dul dara Mbuur la dëkk, te Mbuur dañ ko soxla. Chaque instant dama koy wax: Wizi, tu dois travailler, parce que tey temps bi ñun bokk nañ si ñi nga xam ne tey rap Mbuur daf ñu soxla.
Yaakaar na leen.
Suñuy grand dañu ñëw def ay affaires yu extraordinaire, ñun dañu war a ñëw gën a pusha rap Mbuur bi. Donc xam nga, mu MBT woowee wax mu Wizi la, man dama siy bëgg, dama siy kontaan.
Xam ne c'est la famille quoi.
Mu nekk koo xam ni avant ñi xamante laa ko fil. Voilà, si ay vibes yu muy def, tu sens que ni kii suy rap, da ngay gis que ni da ciy def lépp. Muy écriture bi, muy vibes, muy technique, muy lépp. Donc bi ma ko waxee, dama ni ko loolu ça sera quelque chose boo xam ni quelque chose de ouf lay doon. Tey boo gisee benn Wizi Kana si vibe, si benn Ouz, après Blem ñëw def ay compliments, donc da ngay gis beneen affaire quoi. Donc moo tax après dama valider ak sama wax ci sama ay manager, sama staff, après ñu wax ñu loolu noonu c'est cool. Ça sera quelque chose boo xam ne Quoi, day nekk job boo xam ne ñun ñëpp tamit ñu fiilante.
Que c'est cool, que dina doon job boo xam.
Yo.
Ouz day feel affaire yi, xam nga, da ngay sentir que ni ñun comme benn famille quoi. Te loolu dafa am solo si life. Man pour man lépp looy def si àdduna dafa war a am feeling quoi. Voilà, tu sens que ni Wizi Kana feel na loolu, Ouz tamit nice, parce que chaque instant ñun comme ay
Comme ay déjà lool dafa feeñ ci yéen déjà.
Voilà.
Déjà ci ni ngeen maanaam soo xoolee da nga xam ne ñii nii pour ñu job day yomb parce que dañ fiirante quoi.
Yes man même bu ñuy génn, gis nga avant émission bi noonu la.
Déjà mbalagante.
mbalagante, Ñu bokk ndey ak baay quoi. Pour man loolu moo am solo si live, te maa ngi wax Sénégalais que ni mun ngeen ñu xaar fépp. Waaw, Ouz mu ngi si projet am, mu ngi génn, Wizi mu ngi si projet am, Blem mu ngi si projet am, parce que bokkuñu ay label.
Blem mu ngi ci projet.
Mais li ñu lié mooy xol ak cofeel bi, bëgg-bëgg bi. Pour man loolu moo ëpp solo. Te xam nga mën nañ ñu xaar si yeneen yoo xam ne mu ngi ñëw quoi, incha Allah.
yeneen ak yeneen quoi. Mais déjà pourquoi yéen titres yi yeeg yooyu noonu, choix bi ci yéen la woon wala MBT la woon déjà?
Non, lépp mun naa ni MBT la, xam nga MBT la, man maa ngi koy shout out.
Choix titre yeeg.
Xam.
Xam nga, chaque instant maa ngi koy wax, maa ngi koy respect parce que boo xoolee affaire yi, initiative bi.
Déjà doon initiative bu nice boo xam ne le fait que de boole artistes yu new generation yi ba pare, en plus artistes yooyu noonu doon ay artistes yoo xam ne ñoom dañ nangu job seen biir. Mu doonoon benn affaire boo xam ne dafa sonaloon grand yi. Déjà parce que gars yi déjà Blem Pro mënoon, soo ko doon xool, Blem Pro mënoon nga ko oo nga ne ko Ouzik Buzz. Am na, amoon na benn période bu ñu tolloon ci game bi, da naan non, man du ma def ko parce que am na amoon na ay arrière pensée ñu xalaat, maanaam ñi dem ba loolu dañ carrément. Yow Ouzik Buzz, yow noo gisee new ji bi niñ booloowee di job seen biir, mu doon benn affaire boo xam ne dafa manqué woon ci rap Galsen?
Yeah, mais affaire bu nice la laa mooy wax ah. Parce que soo xoolee loolu bokk na si lu tardeel rap Galsen quoi.
Yeah, surtout.
Mooy collab bi may gis léegi nii, xam nga.
Amatul.
Man pour man dañu ñun ñoo nekk rappeurs yi, ñun ñoo war a jàppalante, xam nga. Teg sama show, ma invité Blem Pro, loolu day nice, xam nga.
Day nice, yeah.
Te day permettre grand public bi, ku nekk da ngay sa côté da ngay découvrir keneen quoi. Parce que pour man collab loolu lay jëriñ quoi. Nekkul dañuy def affaire bi pour ñu ne kii moo faj kii, kii moo faj kii.
Te loolu dafa doonoon, nga baal ma sax.
Tey jii sound bi ñu def nii, bu nekkee waa Mbour xamuñu ma woon, bu ñu seetaanee grâce à Blem Pro, genre dinañ ma xam quoi.
Blem Pro.
Man tamit waa Kaolack noonu dinañ xam Blem, dinañ xam Wizi.
Même chose.
Noonu la demee quoi. Pour man affaire yi foofu la tollu, xam nga.
Donc
ñu mayante doole, xam nga. Loolu kese la quoi.
Donc gis ngeen que ne am na benn évolution ci côté mentalité par rapport ak gars yi quoi.
Yeah, bu baax, bu baax. Yeah, bu baax.
Mën ngeen ci wax en yéen tamit ci loolu aussi.
Comme lu may wax rek, damay wax que ni peut-être bu njëkk game bi loolu daf doon, comme ni nga ko waxee, doon poser ay problème, xam nga. Mais pour man léegi booy xam nañ ne affaire yi nekkatul jaayante prek. Parce que ku ne ñun si ku ne si ñun am na lu manqué.
Pour man sax
Am na loo xam ne tamit fooram la. Tey Wizi am na loo xam ne manqué na si Blem. Est-ce que bu ñëwee apporter loolu noonu, xam nga, affaire yi du avancé.
Plus lay doon.
Xam nga, Ouz tamit li nga xam ne yor na ko mu teg Blem mu yor mu teg.
boole ko ci.
Donc loolu mooy ëpp doole parce que boo xoolee si kaana yi foofu lañ ñu rawee. Xam nga, fii bu njëkk da ngay gis benn boy mën dara, gars yi ne la yaay toj, yaay nii, nga commencé jaay prek. Waaw, te boo gisee ñun ni ñuy liggéeyee, kenn jaayul sa prek sa morom. Ku ne dafa xam ni ku ne def nga lu nga war a def.
Def ba pare.
Parce que ñun ñi boole ñëpp, ku ne am na loo def. Boo déggee nee na la bokk naa si
Am na loo def ba pare. Moo tax sax man ma bëggoon ñi démarrer foofu noonu pour que gars yi xam que ne tëbuñ tëb rek.
pour gars yi xam que ni
Am na ñu bëri ñoo xam ne peut-être ci saay fay lañ leen xamee. Que gars yi que tëbuñ tëb rek ñëw ci saay fay.
Si.
Donc am na benn chemin, am na benn cheminement bu ñu def, am na fu ñu jot a jaar te yombul.
Gars yi dañu mbapat.
Mooy doon wax dañ mbapat Ñaan gars yi tëbuñ tëb rek ngeen gis Wizi Kana ou Zik Buzz, Blem Pro.
Gars yi mbapat nañ.
Donc loolu c'était, loolu dafa baaxoon ñi souligner ko aussi quoi.
Ñu ko comme nu ma koy waxee rek, parce que tey boo xoolee comme kaana yi foofu lañ ñu rawee. Xam nga, boo jëlee exemple de Young Money, xoola ay Lil Wayne génn nañ foofu. Xam nga, ay Nicki Minaj, ay star la ñuy génne.
Ba pare ñooñ tamit dañuy créé waat yeneen.
Créé waat yeneen ay star. Pour man game bi su gars yi xamee système boobu noonu, game bi dina gën a avancer. Parce que ñun lii ñuy def nii yàqalul kenn si sa côté, si ngay job. Voilà, anyway Wizi mu ngi si côté, mu ngi def ay affaires yu nice. Ouz Donc xam nga business bi lu gars yi nañ xam ni affaire yi nii la quoi, nañuy booloo def ay affaire muy génn, xam nga, Gars yi di kiffé te man gis naa commentaire yi.
Ouz mi ngi si côté am. Link def ay projet.
Gars yi ñu ngi bëgg affaire yi, xam nga, te loolu moo si am solo quoi.
Parce que déjà sax ci commentaire yi man damay gis que ne gars yi nee nañ que da ngeen war a sax former benn affaire. Yéen loolu tontu ci ñooñu noonu ñuy commentaire wala ñuy wax que ne genre da ngeen yéen da ngeen war a continuer di def ay affaire tout en gardant seen carrière solo, mais di continuer di ci wéy boobu noonu quoi.
Yeah.
Oui.
Bon, je dirais que ni loolu ñun wax nañ ci ba pare. Tu vois. Parce que déjà comme nu la ko Blem waxee rek, ñun dañoo filante. Ñun suñu biir dañoo filante quoi, tu vois. Kon tey du ñu xaar sax nit ñi du ñu wax pourquoi pas ñu former dara wala dara.
Ngeen def benn affaire quoi.
Voilà. Ñun bu ñu waree def dara, dañuy def dara te incha Allah dañuy def Voilà, dañuy def ay affaire yu gën a dóob incha Allah.
Ce sera naturel quoi.
Fii ak ci kanam tuuti dañuy def ay affaires yu gën a métti. Dinañ tasaare. Te comme lu gars yi di xaar rek, na leen leer ne dinañ gis loo xamante ne moo gën a yéeme sax ci biir trio bi. Voilà, mooy
Ci yeneen, maanaam nañ leen gisee ci yeneen facette quoi.
Ci yeneen facette, ci yeneen vibes, ci yeneen.
Mais Ouz un esprit.
Es muy gaale gaale laa ko bàyyi.
Mais noo leen di dundee yéen ñaar déjà, noo leen di dundee quoi?
Waaw, mais nice ah.
Yeah. Yow doo jeg saay naan grand wala daxarab de.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, mais man moom kooku kenn la quoi si sama carrière, xam nga. Esprit mun naa wax ne moom moo def Ouz, xam nga. Moom bu may nekk booy bu ndaw muy rap, xam nga. Moom moo ma teg si yoon quoi, wan may affaire yu bëri, xam nga. Ba léegi nii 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 mun naa wax ne ay affaire yu bëri da ko wàññi sax pour sama carrière man quoi, xam nga.
Pour gën a concentré wu say business.
Kooku moom aw ma fayam, xam nga. Kenn la si man quoi. Maa ngi koy ñaanal tamit, xam nga, lu mu bëgg si carrière am Yàlla defal ko ko, xam nga.
Amiin, amiin.
Bro bu baax la.
Dëgg la.
Yeah.
Ndeysaan, non, bul bu eh bu eh Bu ko jox mouchoir, amoo mouchoir foofu.
Non.
Góor du jooy.
Góor du jooy.
Ah non, saa yi kaana la.
Góor du jooy, man loolu laay wax quoi. Nee naa ko grand bi moom gën ko respecté. Xam nga boo gisee démb bu ñuy dem Vibe Radio dafa ñëw.
Right.
Mooy loolu, grand bu cool la quoi.
Dëgg la.
Voilà, il est bien, esprit bien, il est bien.
Mais Kaolack déjà gis nañ fa ay gars yu bëri, kër gi déjà moo fa nekkoon, mën nañ ne ñoom ils sont plus en activité. Déjà am na ñu ngi fay gis ay Naar Pi, ay Mocho Esprit ak yeneen gars yi. Déjà game bi noo ko gisee, ndax mi ngi évoluer foofu noonu wala am na lu ko téye? Su ko amee lu ko téye, lan xam nga nan lañ war a def ba affaire yi gën a yéeg?
Waaw, foofu pour man instant yi nice quoi. Pour man genre ay rapport suñu nekkee si dëkk, lu ëpp solo mooy ñu déggoo, xam nga. Ñu am jàmm bi quoi. Parce que après tout yéen da ngeen dem représenter dëkk bi feneen quoi. Boo seetloo instant yi gars yi ngay wax noonu, kenn toogul Kaolack. Gars yëpp ñu ngi ñëw basé wu fii nii Dakar, xam nga. Loolu yëpp pour la pour représenter Kaolack.
Pour yéegal rap
Parce que ñooñu ñooy fierté Kaolack quoi. Tey jii nii Kaolack rappeurs yooyu
ñu bañ a genre ñu bañ a géemante seen biir.
Voilà.
Mais ñu génn pour game, pour que génnee li nekk biir Kaolack.
Ah, noonu la demee.
Génnee ko, gars yi gis ko.
Rap moo am lu mu laaj, xam nga, mais à part loolu noonu, gars yi benn lañ quoi. Gars yi macha Allah. Amuñ coow quoi.
Parce que li tax ma laaj loolu, des fois da nga gis ñoo xam ne, comme exemple mën nañ bokk benn même temps, mën naa jël seen exemple yéen fi ne. Comme au lieu ñoom ñaar ñi jéem a xool nu ñu génnee rabu secteur boobu noonu, mais dañuy xeexante seen biir déjà à la base pour naan waaye man maa fi nekk, man maa fi Or que ñoom dañu waroon boole seen doole, like ñaar ñi nañ def exemple quoi, ñoom comme que ñoo bokk localité, boole seen i doole génnee pour juste pour mën a génnee li nga xam ne moo nekk foofu, ba gars yi di xaar ñeneen ak yeneen yeneen ak yeneen Blem Pro, yeneen Wizi Kaana biir Mbour.
Loolu leer na.
Mais rap Mbour aussi foog ñu ñëw si aussi quoi. Gars yi fa nekk gis nañ, xam nga déjà nu mu demee foofu noonu, am na ñu fa gis nañ fa waa Akhlou Brick ak ñeneen ak ñeneen, bëri na, juste pour bañ a juum quoi ci ay tur.
Si comme nu ma waxee rek, ñun moom Mbour gars yi xam nañ que ni rap bi mu ngi avancé foofu. Te gars yëpp ñoo nangulante tamit quoi. Voilà, ndax boo xoolee tey histoire rap Galsen, yàgg nañ xam que ni Mbour chaque instant bu dee si new generation bi, si old school yëpp, da ngay citer ay rappeurs, mënoo ko bañ. Te xam nga li ñuy def tamit dañ ko mën carrément, muy yeneen bro yi fa nekk yëpp, muy Akhlou Brick, muy suñu grand xel si kaw xel, xam nga, muy Vito, xam nga, muy ñeneen ñeneen ñu fa nekk yëpp, xam nga. Parce que Mbour bëri na ay talent yu fa nekk. Te am na ay boy yoo xam ne tamit yu ñu gën a tàng sax laay yu gën a tàng Wizi Kaana, gën a tàng Blem. Ñu ngi foofu quoi, di représenter affaire yi. Xam nga Yàlla mooy def ñun ñu gën ci feeñ. Suñu génération Voilà, mais am na ay yeneen talent yoo xam ne ñu ngi foofu noonu biir Mbour quoi.
Sunu borom moo dogal ne yéenay
Wizi moom mun na confirmer sax lu
Yéen est-ce que nekkoo leen Mbour dit nangu gelu gars yi? Ouz, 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 loolu dañ ko war a xool de.
Baa ma neutre.
Ah Ouz.
Baa ma neutre.
Xam nga ñëw nekk ñaari boo yoo xam ne, xam nga, gars yi dañ leen tudd fu nekk, xam nga, biir Sénégal fii yëpp xew.
Te ñoom ñaar dañu
Xam nga ñoom ñaar dañ xew. Xam nga saa yow.
Ba leen booyee rek.
Mbaa doo rof tàngoor gelu gars yi.
Non, saa yi waroo kenn tàngoor.
Ñëpp lay roof tàngoor. Ñëpp lay roof
Non, saa yi bandi la de, saa yi su ñëwee tag fël fël yee. Rof tàngoor.
Non, gelu gars yi ñooy topp rek, mais ñun mooy loolu de, roofu ñu tàngoor benn gelu jàmbur. Ñun ñu ngi suñu liggéey quoi. Muy Wizi Waaw, foo ñu fekk ñun
Mais bi ngay commencé loolu nga waroon wax.
Gelu gars yi ñooy topp quoi.
Waaw, mais bu muy commencé loolu la waroon wax, mais bu mu ne ñun ñooy dem ci.
Gelu gars yi ñooy topp ay Wizi.
Waaw, mais parce que da ngeen, mais job bi, ce qui veut dire que maanaam yéen seen job tamit, xam nga, mi gars yi ñu ngi commencé xam que ne carrément gëdd bi mi ngi commencé jóg ci biir town bi. Am na déjà waa Mbour aussi, su leen amee peut-être loo leen war a wax par rapport ak, xam nga, loo xam ne mën nañ ko yokk par rapport ak yéen, loo xam ne gis ngeen ni ñoom suñ ko defee tamit dina gën a avancer affaire yi, public bi quoi ci boppam.
Bon, ñun d'abord, ñun pour ñun, balaa ñuy gagner beneen public.
Bu dul public bi sax, mën na doonaale autorité yi, su fekkee am na infrastructure yu ñu war a def pour que yéen tamit, yéen comme ay artistes, ngeen gën a mën a développer seen art foofu, ay salle de spectacle wala leneen wala loo xam ne amal nañ njariñ artistes yi nekk biir Mbour quoi tamit.
Ouais, déjà balaa ñuy gagner beneen public.
Saa yi mi ngi waxee xool de.
Non, pour ñun.
Non, damay tooñ rek.
Public, non, nice. Man Nice, fi ma dal.
Non, dama lay tooñ, dama lay tooñ. Non, dama lay tooñ rek.
Ah non, nice. Yaa ngi dégg. Pour man public bu Mbour la ñu war a gagner ba pare. Xam nga, soog a lijjanti beneen public bi quoi, tu vois, parce que mën naa ne Mbour mooy suñu town. Fa lañ débuté suñu carrière. Kon balaa dara Mbour la quoi ba pare. Yeah. Pour affaire de autorité yi ak yeneen gars yeeg yooyu, ñoom tamit war nañ gestu booy yi quoi, comme talent, jeune talent yi, ak même bu dul jeune talent yi sax, ñi nga xamante ne soxla nañ seen loxo quoi. Xam nga lu ma la pour ñu push up ñoom li ñuy def. Tu vois, parce que ñun tey Benn Wizi Kana wala benn Belem Pro bu bëggee tëgg concert biir stade, tey dina soxla autorité Mbour yi, dina bëgg ñu teg ci loxo, dina bëgg ñu def ci dara pour like mën ko push up.
Autorité.
Dinañ soxla tamit public Mbour pour ñu ñëw taxaw, pour ñu ñëw may doole seeni doom quoi, tu vois, parce que ñun tamit loolu lañ am, loolu laa mën a wax.
Taxaw, Seen doom,
Après Belem, yow nga eggal ci.
Waaw, côté bu muy wax, côté Wizi Kana di waxee rek laay gën a dëggal quoi, parce que man jàpp naa que ni tey public Mbour bi ñu ngi génn, parce que man mun naa si wax dara, sama Hip Hop Feeling bi gis nga nu mu demee. Xam nga gars Voilà, en masse, bus yi taxu ko mu ñëw.
Gars yi sont venus en masse. Te déplacement bi yombul aussi.
Voilà, te déplacement bi yombul. Damay gën a ñaaxaat gars yi fa nekk rek, ñu xam que ni li ñuy wuti feneen outside, am nañ ko Bu dee vibes, bu dee rap, bu dee technicité écriture, y a tout là-bas quoi.
Am nañ ko.
Donc gars yi buñ seeti leneen quoi. Voilà, rap Mbour chaque instant gars yi dañ koy gis si kanam, si kaw. Voilà, donc gars yi nañ gën a gëmaat
Te en plus yéen tamit lépp loo mën def saa yoon ngeen foofu ngeen yéen fi ngeen dëkk ngeen di représenter.
Amuñu
Te loolu dafa am solo ci hip hop. Representing moom dafa am solo ci hip hop. Dafa mel ni politique, soo amul base, sëñ bi, da ngay xaar.
Non, base mooy lépp, base mooy lépp, parce que tey ku xam Blem tey si Mbour nga ko xamee. Voilà, donc ñun mënuñu def leneen lu ñu représente, xam nga, town bi mooy loolu. Chaque instant anything ñu représente town bi. Xam nga, mais si d'autres côtés, comme ni nga wax sànq, dafa manqué infrastructure, comme genre ay salle de spectacle. Ñun amuñu ko. Xam nga, tey booy xool concert yi fa gën a mag, Akhlou Brick ñoo koy teg, stade lañ Est-ce que Blem Pro am na ba tey ay moyens yoo xam ne mun na ko def pour teg stade concert?
Ñoo koy teg, stade lañ koy teg.
Est-ce que Wizi am na loolu? Donc tey Mbour soxla nañ loolu, lu mel ne ay Africulture urbaine yoo xam ne Mbour lay nekk, ñu def ay formation graffiti, DJing yooyu noonu, xam nga, day gën a avancer en fait culture Mbour quoi.
Culture Mbour.
Voilà.
Te dina permettre aussi
Mbour, CDEPS moo fa am benn CDEPS moo fa am, xam nga, wala Escale. Escale rëyul, xam nga, pour nga tëgg tey yenn concert yi foofu, foo nga génn nga dem ba côté Saly.
Saly bi.
Xam nga, voilà.
Ay
Dugg ci box yi.
Tëgg quoi. Te est-ce que waa Mbour yi ñoom war am na ñoo xam du ñu mën a paas dagg billet ba pare bëgg a paasaat dugg biir Saly?
Dugg biir Saly.
Non, day metti, day metti déjà, te day guddi.
Donc gars yi nañ ñu tabaxal benn salle de spectacle bu baax, xam nga, boo xam ne tey artiste Mbour waaye yëpp dinañ mën a dem foofu, Voilà.
Boo xam ne Blem Pro wala Wizi Kana wala sax Ouzik Buzz bu jógee Kaolack bëgg a ñëw produire biir Mbour, mu am foo xam ne dina fa mën a game quoi.
Ouz moo ngi biir Mbour. Ouz tey képp koo xam ne muy représente Wizi wala muy représente Blem, Ouz moo ngi biir Mbour. Barke Yàlla, te tey bu ñëwoon Mbour la koy xam, parce que Mbour waaye soxoruñ.
Gars yi ngi lay bab de.
Non, lu ñuy wax moom moo am.
Waaw, ñun ku nekk suñu ennemi, ah, ennemi nga, suñu ennemi nga, mais koo xam ne yaa ngi si biir famille bi, nice, gars yi dañ lay reconnaître quoi. Mbour waa moom ñëpp xamee nañ ko loolu quoi.
Dëgg la.
Su la bëggee bëgg na la, mais su la bëggul mooy loolu Voilà, bokkul, gars yi duñ la roof tàngoor, da ngay xaar kii ko.
Soo bokkul bokkul. Ay rob tàngoor ngay am foofu noonu, Ouz.
Yeah.
So Ouz, instant yi dañuy jóge ci cadre parti yooyu ñëw ci général. Instant yi yéen noonu gisee hip hop Galsen carrément, évolution bi? Parce que dafa mel ne cypher rap wolof, xam sama gis-gis quoi, dafa mel ne cypher rap wolof moo dafa créer benn déclic ci game bi. Mel ne dafa tax gars yi gëstuwaat di xoolaat, parce que talent yi ñu fa découvrir peut-être la gars yi xamul woon quoi. Yow noo gisee peut-être sama gis-gis boobu, yow loo ci yow ndax doon nga gisee ou bien?
Waaw, man pour man mooy nice quoi. Lu tax ma wax mooy nice mooy surtout si côté vente yi quoi. Côté jaay, xam nga. Bu njëkk genre da ngay génnee sa projet quoi. Mais pour gars yi déglu ko, xam nga, faw nga ñëw si benn animateur, xam nga.
Da ngay manqué da ngay manqué visibilité.
War nga am Tey jii nii yow da ngay nekk ba, xam nga, hors site sax, xam nga. Da ngay génnee benn affaire, xam nga, da nga koy mën a jaay fépp quoi.
Vite fait.
Pour nga am visibilité léegi métteetul. Yow amal talent bi, nga focus, nga liggéey quoi.
Ba pare.
À part loolu, yenn affaires yi tamit mooy si biir loolu, mun naa wax ne genre soo newul si game bi mënoo ko xam. Mooy genre ay koñante, loolu am na si rap Galsen.
Non, Loolu moom yàgg na ci rap Te pour man nouvelle génération bi ak ni ak genre wéy bii ngeen jël nii di collab seen biir.
Loolu yàgg na fi am sax laay wax. Fii nii dama lay wax benn
Loolu rek moo ko mën a dindi.
Fii nii gars yu bëri lu ñu lay wax si suuf ak lu ñuy def si kaw.
Waaw, c'est diamétralement opposé.
day différent quoi. Loolu foog ñu leeral ko tamit. Foog ñu leeral ko.
Non, dëgg la.
Gars yi dañuy am seen ay artistes. Gars yi si boppam dañuy am seen ay artistes, dañ leen di favoriser.
Non, dëgg la. Non, li ngay wax déjà day am ay gars yoo xam ne man dama la ci dollil dara.
ba da ngay xam ne
Da ngay gis koo xam ne moom danaan artiste yëpp la fi nekkal, te en même temps moom dafa am artiste yu muy manager.
Voilà, yow t'as tout compris.
Man loolu gis naa ko fi, bëri na.
Noonu la demee. Te pour man loolu day tardé rap bi quoi. Pour man yow boo nee yow da nga fi nekkal rap Galsen. Yow moomatoo sa bopp.
Donc moomatoo sa bopp, da nga fi war a nekkal.
Yow artistes yi ñoo la moom. Yow ku am talent rek da nga war a focus si kooku noonu.
Mais pas ay
Mais pas ngay jël kii nii kii voilà, loolu dafa war a dañ quoi.
kii sama boy la, yow
Nañ yemale surtout jeune, surtout nouvelle génération quoi.
Non, loolu New ji bi, Yeah.
Nañ leen yemale quoi, ku si nekk ñu jox la sa ah, xam nga. Affaire yi dem si kanam quoi.
Waaw, surtout.
Man loolu laa gis.
Oui.
Yeah.
Looy wax ci loolu yow?
Waaw, bon, Nice pour man, Ousse wax na lépp ba pare quoi. Like tey boo nee hip hop Galsen ngay teewal, pour man boo nee hip hop Galsen ngay teewal. Kon képp ku nga xamante ne rappeur la, képp ku nga xamante ne am na talent.
Am na talent.
Bu nekk ci moom.
Maanaam talent moo war a primer d'abord ah.
Voilà, war nga ko mën a teg loxo. Nga génnee ko comme ni ngay def ak ñeneen ñëpp. Waaw, mais bul ne kii nii am na talent mais xaw nañ am jab bu ndaw nii kon du ma dugal wala man kii laay favoriser mooy sama boy ak yooyu noonu quoi. Waaw, pour man.
Warul am affaire de favoritisme quoi.
Loolu bokkul si rap.
Non, déjà.
Loolu du hip hop quoi. Loolu bokkul si rap.
Blem, yow looy rof gars yi?
Waaw, trop lu ma lay wax rek, man moom xam nga ni awma lu may ragal wax. Gars yi ñuy imposer fii Galsen moom la ñu war a ba.
Noonu la demee.
Voilà, gars yi ñuy imposer la ñu war a bàyyi quoi. Voilà, di imposer yenn gars yi si site internet yi, man xam nga lu may wax, ragaluma ko.
Si.
Pas peur de
Non, mais dañ ñëw nii toog pour wax ak gars yi, pour wax mun leer quoi.
Loolu mooy wax bi quoi. Li Ousse wax dafa am solo. Mais gars yi dañuy nekk fii di def, barki Yàlla di def. Gars yi di gis, mais gars yi dañ lay nag si suuf. Parce que duñ bëgg yow nga génn, parce que dañuy xam ne seen booyee ñu teg seen booyee ñu teg, soo génnee da nga leen di fay.
Parce que soo génnee déjà Da nga leen di noyer quoi.
Wallaay wa taalaay te bokkul.
Dëgg la.
Bon, imaginer ñun lu ñu def si année bi yëpp. Belem lan la deful?
Non, moom jaaxal.
Dem naa si 2021, ñaata clip laa génne, ñaata compétition laa bokk.
Bëri na. Ba récemment ba récemment am na Am na benn vidéo boo génnee récemment.
Tey gars yi loolu duñ ko wax, maa ngi sax flow instant yi. Récemment.
Vidéo bu ñàng nii.
Voilà.
Xaw ma gars yi ngay tiital xaw ma.
Yooyu yëpp nga koy def, mais après ban résultat nga si am? Yeneen boo yi deful shit.
Yu deful dara.
Lañ lay imposer. Te ñooñu tey suñu wàccoon ak yow, billaahi, si terrain bi day métti.
Non, terrain bi moom ñëpp xam nañ quoi.
dañuy Non, dafa yomb quoi.
Bu dee terrain bi moom ñëpp xam nañ.
Def léegi vidéo, léegi lan da ngay joxe benn business, gars yi dugal la si internet bi. Dafa metti ngay nekk si compétition yi, di jógee dëkk ak dëkk, di ñëw 2S di compétir.
Surtout.
Flow, gars yi xam nañ ni nekkul lu ndaw.
Surtout. Surtout.
Ngay ramper plus de mille et quelques artistes ngay ramper.
Surtout. Surtout.
Foofu ñu fa nekk duñu moroomu am. Ñu mun rap ñu ngi 14e position.
Non, bëri na. Bëri yàgg na, yàgg na.
Mu leen sax gis si ay internet wala ay page, mais rap bi léegi dañ ko bëgg a, xam nga, def ay rabu page.
Ay rabu page, dégg naa.
Yi ñuy dugal ci page yi bàyyi nañ ko jar. Na fekk
Genre mu bañ a doon business quoi.
Non, am na yenn concours yooyu gis parfois si page yi. Da ngay wax que ni ñii lan lañ def pour mën a mériter woo ñu boole leen si classement boobu. Pourquoi duñ xool comme ça artiste bi durant 2021 bi lépp lan la def? Tey wax munul musa wax musul munul musa ñëw fekk jëf daaneel ko, munul nekk. Gars yi nañu xoolaat rap Galsen bi si côté yooyu.
Non, mënul nekk.
Y a des gens yoo xam ne ñu ngi si terrain bi quoi di liggéey. Te boolewuñ ko ay wax. Xam nga man Blem, comme lu may wax yëpp, ñëpp laa boole. Man rabuma pour ay page wala pour ay, non, non, non. Je fais ce que je sentir, xam nga lu ma sentir laay def.
Artiste nga quoi, li nekk yow ngay génne.
Artiste laa, damay def loo xam ne moo nekk si man. Su ko gars yi partagé naay, suñ ko partagé wul loolu noonu defuma dara. Voilà, mais ñeneen ñi ñoo tax may wax quoi.
Yeah, ñi ne ci ginnaaw nga xam ne.
Parce que dama jàpp ne nit sooy liggéey, gëm ko, teg ko si yoon. Tey Ousse mi di liggéey wala Wiz bu ko tegee si yoon, bañ a comme ça xaar si kenn.
Waaw, surtout.
Soit DJ bu mu invité wul, mu invité mu lépp liggéeyal. Soo waree fayal si ñooñu mënuñu si dara.
Maanaam pour que gars yi affaire de lobbying bi am nii.
Nañ ko baax comme ni ko Ousse waxee rek.
Carrément nañ ko jël.
Dañuy xool si nit ki lu mu def ñu fay ko loolu.
Si talent am aussi.
Si talent ak xam nga lu mu def quoi.
Nañ yemale gars yi quoi, nañ yemale artistes yi.
Am na solo quoi.
Waaw, déjà loolu moom am na solo trop.
Moo ko souligné, mais lu am solo la souligné noonu parce que day daw si game bi actuellement nii quoi.
Donc Mr Yass, loolu mu doon message boo xam ne message bu important boo xam ne pour man ñi nga xam ne ak ay acteurs lañ ci game bi, xam nga waruñ bàyyi affaire muy toll fenn, war nañ bàyyi xel message bi nii quoi, franchement, parce que tamit pour man artiste leen nañ ko war a juger liggéey ak talent. Punto. So gars yi.
Yeah.
Yeah, ladies and gentlemen, Wizzy Kana, Ozik Buzz Blem Pro, Wab in the building.
Yeah.
Skrpow.
Come yeah. Eh, come yeah. Yeah. Ku may yee maa ngi samay game, amul ku may tee réaliser samay rêve, may yàq seeni game, defar samay plan, mi ne seeni yoon, ku ma topp dangay dee. You know me, you know me, yeah. Eh, ku may yee, ku may yee, même su may nelaw damay gee, damay gee, dam lay éliminer même bu ma sori wee, oh yeah. Su may nelaw bu may yee, su may rap laay dugal samay punchline ñu gën a kawee pour gën a mën a suufeel. Su ma paree yow ci mélodie, fekk si la ci li nga bëgg, ñu dem ci bowling drill ba mu sax. Bu taxawee rek may won sa innocence, bandi bu la gën a kawe, ni nga gën a puissant. Wàcc sa kanam di xaar face to face pour mën la wàccee fi nga toog. Sa xëcc buur man maay gàtt, su may tàngal da ngay jënd glace, may tàng sa gel nga may laaj heure bu jot bu dugg samay 18 kii kaas xalil ko bi sax mu naan seddal xolam te tàcc ma jàpp bi di ko gën a bërën tay yu ma ko ma fekk moom ma toog.
Sa MC yaali koŋ dugal si man di nga ñaali Sexal segal banaana ak ñaari pomme, dooma rey même soo yoroon ñaari gëm. Coow bi lekk leen comme di tak tak ma def leen dis dóor benn balu gon dem dis teg pour teg seen i zëm da ngeen ni kenn et yéen pour ngeen dund foog leen du dee day sooru uus bi lay naatal doo gis ku ma mën ku weddi dee tëjaat sama kanam samay nala dana léegi dama yow def stress encadré boy nigga mën na pas stress di nga tas sa gémmi mel ni kuñ tàggee ay carrière uñ reporté comme gàlle ñëw ba sa gaale ganale la si xew yi ngay wër di dajale la tooñ ma rek ma dëddale la xam ni mbind mi déggale la encaissé sa maani bi pare ni fes ba nga fi nekk te loolu du dem ma la Bill Gates du ma teere tefes jël si li ma moom te bu ma xañ baa ma ak yàlla ni clé tooñ maay sa musiba ni clé tooñ ku ma dab dee yàlla tere kon tijjil buntu succès bi clé tooñ.
Bàyyi ñëpp jàpp ci sama bopp. Wóolu dee zéro confiance. Da lay fi tëgg bu ñu nga dem ku lay ñaanal de Xarit rapport Ku la wax bigi dafa Ñoom sant dañuy lekk njëkk jël.
du fay sa ordonnance. mooy ko fay gëm. bañ a faaj.
Sama xalaat Sama ban dama dem school.
su ma amul bopp.
Titulaire ci match dream rey la dum la yërëm oo ma baalu kaay. Juróom dama yàgg dream yow cooli bari ama mami ma marine rappeur yi job leen fa benn benn du ma xew di xewi lenn jant sa jour dama briller Ghetto flow bi de sàcc sa nopp jërul def ci ministre Boo bëggee génn dama police ndax ay debe ëppul vol marché Colobane defa bu ma dara ñuy coow ainsi bu ma jaay réew dem ma wala sama jikko tati seen xol yi jikko loo fi bind da ko coppi collé bi ci yow la jikko di bari bagage bi tin ngay soog a ñëw du ma may ni Pare pour taal seen game bi benn seen yi may takk Foog système bi yow la ni Tëdd perte gel daf ni bëgg sa bi ma
benn laa daay man. pour mën a dégg daaj. te soobi dina daw di dóor. capitaine bi. baat ci ten bi. Rek a yomb suul.
Booy seen game di ko ndax dama tàng ba léegi mënu ma bàyyi mu set.
Roof si tàngoor.
Roof ci tàngoor. Roof ci Roof ci tàngoor.
tàngoor. Anyway,
Bang, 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 bang. C'était Wizi Kano, Mr. Blem Pro, Uzik Buzz dans Senewrap 7. Bii mosu fi am, bii moom mosu fi am.